La barke borom Touba. Mbokk yi, Kennel Ki TV ñu ngi fii ci Ndar ci màggalu 5 septembre bi, jàkkaarloog sëñ Xaadim Taysiir, bàyyi ko ba Louga ñëw maanaam ci màggalu ñaari rakkay Serigne Touba yi fii ci Ndar, maam yi nekk ci wàllu organisation bi. Waaw, ni ngeen ko gisee nii, di defar ak di boole ak di toppaleeg di toppatoo nit ñi di ngir toogaay bi gën a mën a jekk. Sëñ Xaadim, kon ñu lay laaj fu liggéey bi toll ak naka la organisation bi jàppandee ba.
Wasarax biha sudura man taalamu sarxan bihi la tantarihim zulumu sadil lisaani nawir janaani safi amaani wasid bara'i. Barki borom Touba, ñu ngi santaat borom Touba bu wér. Tey ñu ngi fii ci Ndar, fii nga xam ne fi la borom Touba yëkkatee l'islam. Bi l'islam demee ba sëngeem, nga xam ne gàddaayoon na, fii la ko borom Touba yëkkatee. Tey di ñaar rakk yooyu nga xam ne adduna bi yëpp tubaab bi notoon na ko ne du fi amee, kenn du fi julli, kenn du fi wax laa ilaha illallah. Borom Touba ñëw yëkkati ko fi, moo waral tey ñuy bëgg, ñëpp jóg di ko sant, ñëw di koy defee fii ci Ndar. Loolu nag moo waral tey ni ko Sëñ Muntaxa bëggee wax ne nañ taxale góor ñi ak jigéen ñi, maanaam fii amul jaxasoo, lépp rek ñu ko teg ci siraatal mustaqima. Góor ñi féete wet, jigéen ñi féete wet, amul kenn koo xam ne nag yaa ngi fii ci fi ñuy jullee wala lu ko wër di def sàppay góor ak sàppay jigéen. Te fu waay mën a nekk dana la jox ndox nga naan, dana la jox café, xewle dana la fa fekk. Jërëjëfati borom Touba. Loolu mooy suñu liggéey fii, te ñu ñëpp ñu ngi àndandoo fas yéene taxawee loolu ni ko Sëriñ Muntaxa bëggee, ni mu ko waxee ndigal loolu ànd nañ ñu ñëpp fas yéene koo jëfee, te noonu lañ koy defee incha allahu. Jërëjëfati borom Touba. Baax na.